Ok, asalaamaaleykum. Merci monsieur le président, sama xarit. Man li ma jaaxal nag, soo tuddee sama tur bii rek dangay reetaan. Xaw ma lan la, xaw ma li ma nekk sa xarit moo tax, xaw ma lan. Waaye monsieur le président, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu monsieur le ministre et les collègues députés. Waaye monsieur le président, man de yal nañu Yàlla musal ci 15e législature bi. 15e législature bi nga xamante ni radier, summi malaanu kiirlaay, accusation haute cour de justice kese, beneen liggéey amu fi. Loolu su jàllee, mes chers collègues, lii yépp nag gouvernement bi nëbb seeni télé moo leen yóbbee ci lii. Lii yépp nag bëgg a salteel liggéey président de la République Macky Sall ci 12 ans yu mu def ci pouvoir bi, mu def liggéey bu am solo ci biir Sénégal. Chaque jour accusation, accusation jamais prouvée. Lii de gëm naa ni gàcce la ci biir réew mi. Lii moo indi ñu jël Farba Ngom, taxañ ko, yóbbu ko ci biir prison sans preuve, dugal ko ba pare nekk di wër ay preuve. Jël nag rakkam Demba Ngom, dugal ko aussi ci biir prison. Démb la Birane Ngom ak Ismaïla Ngom la ñu demoon, ñoom tamit ñu renvoyé leen ba le 19 ñu war a delluwaat. Lii nag mooy l'effaceur taxawoon na fi, mu ne moom day effacer rek, moom tamit daa bëgg a effacer famille Ngom. Seen yaay nag ndeysaan, Yàlla mayu ko sax doom bu jigéen, mu am 82 ans, mu nekk mag fragile, nga bëgg a jël njabootam yépp dugal leen ci biir prison bi. Loolu de gëm naa ne wax dëgg Yàlla ku am xol sax am na li nga xamante ni waroo koo def. Te du benn nag preuve bu ñu teg ci table jusqu'à preuve du contraire. Kenn du génnee benn preuve bii moo tax ñu jël leen di leen dugal ci prison. Su dee am na preuve, na kenn ci yéen taxaw fii won ma preuve bii mooy bii. Loolu nag su jàllee, mi salmini bandiraɓe fulɓe kala ɗo gonɗon e ɗo gonirɗon. Mi adoro noon duwaade, duwanaade kala Sénégal naajo, kono duwanaade Assemblée nationale, duwanaade Kanel naaɓe, hono Ceerno Bocar Dia, gonnoɗo ɗo e nder Assemblée nationale ɗo, o liggi ha rawane, o ƴetti retraite makko, omo rutte joomiiko e gartal Daka he. So ɗum ɓenni, ko duwanaade yaanoɓe Daka ɓe, ko ɓe duwi toon ko, yo Allah jaabo, yo Allah wat jam e leydi ndi. Holko kewi ɗo hannde e Assemblée nationale? Ko ministre uji joyi liggottonoɗi e Macky Sall. Ministre uji ɗi hono Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, Ndeye Saly Diop Dieng, Sophie Gladima e Moustapha Diop. Ɓeɗo fof liggotono koye président Macky Sall. Kono noon ko yidde saltiɗinde golle maɓɓe, ko ɓe ligge nder leydi he ko, e président Macky Sall ko ligge nder leydi he ko. Ɗum ɗo de bandiraɓe, hono Ousmane Sonko e gouvernement mum jiiɗi tunwindeɓe, jiiɗi saltiɗindeɓe, jiiɗi ƴettudeɓe ene nannaɓe e prison, taw haydara ala koɓe mbaɗi. Accusation ngaji gratuit ɗi pawaki hay nokku. Ɗum ɗo fof de ko hollirde kamɓe golle addani ɓe, wan noon hay so ɓe jiiɗi ɓe gondi koɓe mbawa. Addi ɓe tan ko yidde habde président Macky Sall, addi ɓe ko yidde kala takkinoɗo e président Macky Sall ko yoɓe momtu ɗum, hay goto ala droit dañde e nder leydi Sénégal. Ɗum ɗo fof ko hareji mabɓe dokkiɓe ɗum. Alay saago noon min kaala e Pulaar, min gandina on koɓe kalata ɗo henne milliard uji e million ngaji ko haydara wonani hen gonga. Accusation ngaji tan koɓe puɗɗi rondade yimɓeɓe, aɓe nawa ɗumen, aɓe mbaɗ ɗumen accusé ko hay preuve goto ɓe meeɗa yaltinde ɓe pawi hen. Léegi nag may daaneel ci leen. Am nañu taxaw fii di naan, ah, ñun de ci Covid bi la ñu nekkoon. Waaw, Covid nag dañoo tere dem e dikk. Wax dëgg Yàlla, ñii di nekk di gundaandaa di noos. Waaye ma rappelé leen rek, ci Covid bi ba tey ci la ñu amoon dossier Sweet Beauté bi, 83 morts am. Léegi nag ba tey peuple bii nag ñoo bëgg a xam lan moo xew Sweet Beauté. Du question saaga, du question wax nit li nga warul wax, waaye xam leen ne ñun ñëpp on est des représentants du peuple. Waaye peuple bi moo réclamé 83 morts yi, te dossier Sweet Beauté bi moo ko waral. Peuple bi tamit bëgg na xam lan moo xewoon Sweet Beauté. Bandiraɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jaaraama sama xarit. Kon ñu ngi jox kon kàddu gi Ousmane Diouf, soxna Ami Dia mën na waajal.
Asalaamaaleykum président, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi nuyu monsieur le ministre Abass Fall, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay collaborateurs am, di nuyu également honorable député yi. Monsieur le président, yoon dafa am nu mu tëddee ci réew mi. Tey yoon jaare ko ci ministre bi nga xam ne moom mooy ministre de la justice, ne ñu yéen yéenay tëral li nga xam ne moom mooy delluwaay yi, balluwaay yi ci wàllu yoon yoo xam ne moom la ñuy tegtaloo ci buñ bëggee doxal, ci buñ bëggee àtte. Waaye ci teggandikuwaay yooyu nga xam ne yéen yéen a koy toog wote, jël ngeen ay nit, takk leen ci lim, ràññee leen, daldi leen yéege ci tooju orma. Tooju orma googu ngeen leen yéege, teraanga la ju ngeen leen defal ngir ñu liggéeyal Sénégal, teg ko ci àq gi nga xam ne askanu Sénégal moom la war a am. Tooj googu nag ñun mënuñu cee jote yoon. Lu ñu am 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 ay tegtal, lu ñu am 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 xel mu teey, mënuñu ci jote lu dul da ngeen ñoo tungoom. Bu ngeen ñu tungoomee, ñu jot ci tóoj googu, mën daldi wax ak ñi nga xam ne su leen neexoon ngeen ferenkulaay, te ku ferenkulaay doo tóoj, ku ferenkulaay doo tungoom bay mën di jote ci tóoj. Su leen neexee ngeen ferenkulaay, waaye dama ñëw sàkku ci yéen ngeen tungoom ma jote ci tóoj googu nga xam ne tóojug orma la, muy loolu nga xam ne moom la tubaab di woowee le privilège de juridiction. Lii moom mooy mbir mi. Cour des comptes bi nga xam ne tudd nañ ko, mu ngi def liggéeyam saa su nekk, weer ak moroomam, at ak moroomam, mu ngi ci liggéey. Boo ñëwee ci Sénégal, ay kuréelam niñ leen pàcc-pàccee, am na ay gox-goxaan yoo xam ne ay nit ñu nga fa yore ay liggéey, am ñoo xam ne dañ naan leen yéen yéen a ngi aju ci ndàmbay askan wi, kaleen jaboote di ministère des finances et du budget, mu am ay trésor. Trésor yooyu lépp luy comptabilité day jaar foofu. Suñu paree ci wàllu décentralisation, ñu wax ay compte administratif, compte de gestion. Compte de gestion yi toxoo ci li nga xam ne moom mooy trésor yooyu, dem ci fi nga xam ne moom mooy Cour des comptes, mu saytu. Noonu lay demee ba fi mu gën a kawe, mu saytu li nga xam ne moom mooy li ñu tonnee, li ñu dékkoo ci kuréel yi nga xam ne mooy kuréelu nguur gi yépp, xaalis di fa dox, xaalis di fa doxal. Loolu lépp mu niitu ko, am lu mu tënk jox ñi mu war a jox, te ñi mu war a jox, président de la république daf ci bokk. Président de la république boobu, bu ñu ko joxee mu téye, te mu bokk ci ay kuréel yoo xam ne daf ko bokk ak ay naataangoom ci biir Afrique. Dénd bii nga xam ne moom mooy dénd Afrique bi, dénd bii nga xam ne sowu jant Afrique la, mu bokk ko ak ay nit. Sénégal bokk ci kuréel gi ñuy woowee GIABA, groupe interafricain contre le blanchiment d'argent, taxawal kuréelam gu ñuy woowee CENTIF, jël banque yi ne leen opération bu ngeen def dafa war a am rëdd gu koy rëdd, niitu gu koy niitu, tegtal gu koy tegtal, mu dellu si ci man, ma xam ndax réew mi dafa lëkkaloo ak ay réew, séq ak ñoom loo xam ne lu muy doxal dafa war a leer. Ñooñu buñ niitoo daldi ne xel tey na, jox ko ñi ñu ko war a jox ci këru àtte yi.
Xel bu teey boobu, kërug àtte yooyu dañoo am nu ñu tëdde. Am na kuy toppe, am na koo xam ne bu toppee dina jéem a càmbar li mu càmbar, daal di ko andi mu doon ay tegtal. Bu doyee, mu delloo ko fa mu ko war a delloo. Bu doyul, mën na ñëw daal di ne beneen moroomam ci beneen kuréel: dénk naa la, càmbaral lépp lu ko setal tegal, lépp lu ko dugal tegal. Ñu naan preuve amul. Preuve kay bu amoon, ñu ne mbir mi frenkulaay na. Lu tax ñuy wax instruction à charge et à décharge? Mooy di nga jàpp ay éléments, mu niital la leneen, nga toppaat loolu. Moo tax mu am diir ak ab àpp goo xam ne fii lépp lu jëm ci wàllu yoon jaar na ci Assemblée nationale, ci Assemblée nationale yi ñu jiitu. Nguur gi tegtaloowul lenn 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 loo xam ne du jaar-jaaru démb. Lépp luñ fi yore ci lu ñuy ooye un arsenal juridique, dañ ko fi fekk. Ñi nga xam ne ñoom ñooy les professionnels du droit, magistrat, avocat, nekk ci li nga xam ne moom mooy balluwaay yooyu, delluwaay yooyu, tegtal yooyu, di ci dox, di ko niitoo ngir yoonal. Lekk baax na, naan baax na, wér baax na, waaye am kaaraangey ñu mën a laa aaral sam réew, kaaraangey ñu mën laa atteel atte boo xam ne dafa tëdd njaaxaanaay, ci la bokk. Ndax réew ya nga xam ne amu fa, mafia teg na fa tànkam, di jaaba jonge, di def lu ko neex ba lëjal nit ñi. Talatuñ lekk, talatuñ naan, talatuñ sax nelaw. C'est pourquoi on dit que la justice est le premier et le dernier rempart de la stabilité d'un pays ak li nga xam ne moom mooy sa crédibilité internationale. République boobu moom lañ wax ne moom la ñuy incarner. Le privilège de juridiction, yoon moo ko wax, mais un privilège de juridiction ne peut pas signifier